Tey kon waa Iran ñi ngi ci liggéey bi. Dafa mel ni jàpp na koo xam ne wax nañ ni ci Mossad lay doon liggéey. Ginnaaw bi ñu ko jàppee, fekk nañ ci moom yii yëpp. Ñu ngi ko jàppee ci Kurdistan ci Iran, bu Iran, waaw.
Yooyu itam moom mujjee dugal nii, maanaam rajo armée bu Israël moo ko jëlee ci benn source sécuritaire. Mu wax ni radio del ejército israelí, citando a una fuente de seguridad, mu wax ni el último misil lanzado por Irán es único en cuanto a peso y cantidad de explosivo que contenía. Dégg nga, mu wax ni rajo bu armée bu Israël moo jëlee ci benn source sécuritaire, mu wax ni missile bi Iran mujjee dóor dañu ko es único, kooku c'est unique, benn façon missile la ci àddina, benn ci li muy peese ak ci quantité d'explosif bi nga xamante ni moo nekkoon ci biir missile boobu.
Lii de mooy li Sidi Hamza doon wax léegi, ndax nee na yëglekaay yi kii sax ñoom ñoo ko wax Israël yi, muy missile bi nga xam ne Iran sànni na ko tey, missile bu yéeme la bi mu sànni Tel Aviv tey. Nee na daal bii moom tey ci ngoon, nee na missile bu yéeme la boo xam ne daal moom bokk la ñu daan gis, te xeetu bomb yu bari lay gàddu. Xam nga am na missile yoo xam ni benn lay doon waaye day gàddu ak ay kii. Nee na bii nag moom xeet yu baree bari la gàddu, benn la waaye yu bari lay gàddu. Te nee na moom bii moom bu yéemee yéeme daal, bu diis la boo xam ne daal mosuñu koo gis, bokk la ñu daan gis.
Waaw Cheikh Ibrahima, macha Allah, macha Allah. Kon de wax dëgg Yàlla ñoo bokk gis-gis ci côté boobu. Man de gëm naa ni Amérique maanaam day nappe rek, day nappe rek. Ndegam bërki biig la bombardé wul Iran, te mu déclaré woon ni mboolem Taxraan ku fa nekk te bëgg mucc na nga daw génn ko, te mu mujj fii. Jàpp naa ne kon maanaam day wax rek, day wax noonu. Bi ci topp mooy xam na ni Corée du Nord mi ngi ci ginnaaw Iran, malgré fan yii passé dañu woon teg, mais fësal na ni Iran moom dong du nekk ci guerre bi, waaye moom lu mu laaj dana ko def benn, te xam na ni am na ay nucléaire te Amérique dong la yaakaar. Ki ko ci jiitu nag muy Pakistan, di réew moo xam ni réew jullit la, di réew moo xam ni am nañu bombe nucléaire ba mu doy te mën nañoo xeex, te itam seen système de défense aérienne baax na lool. Kon ñoo bokk position ci ni Amérique day sóob, waaw day sóob, macha Allah. Cheikh Salih, est-ce que kon jàppoon ni xëy na day missile bi, parce que man bii gis naa ko sànq ñu publier ko, mais dama xamutoon lu wóor juste ba xam est-ce que moom la wala déet, moo tax dugaluma ko sax ci groupe bi. Est-ce que kon du missile? Parce que ngay gis ni missile bi bu dawee tuuti rek dafay am ñetti tête, day mel ni yu mu bàyyi yooyu tamit nekk ay missile, moom mu continuer duraat yeneen i tête continuer. Dafa mel ni comme ça bu demee ba ci kaw day multiplier wu doon ay missile missile. Est-ce que kon du bii vidéo bi? Xoolaat ko bu baax. Man je sais pas nag, dama ko kii ci suñu benn groupe.
Cheikh bi, ziar naa la bu baax. Waaw, comme damay topp audio yi, xam naa ne laaj bu moom ma ko sax, waaye xam naa ne daal Amérique bés bu juumee ba dugg ci xeex bi mubaashir, ni ko Mursid waxee, bés bu juumee ba dugg ci mubaashir dina am sérieux problème. Ndax lan? Ndax moom moo gën a jege ay kaawam, ñoo gën a jege Iran. Ça veut dire que ne jot ci moom moo gën a yomb fuuf jot ci Israël. Israël xaw na sori, mais ñoom dañoo jege lool. Kaawam yi dañoo bëri lool biir Qatar, bëri biir Kuwait, bëri biir Saoudia, Jordan, ba pare jege lool. Hadaf yi yomb lay doon, hadaf bu yomb lay doon pour ñu rey ñu bëree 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 bëri ci camp militaire yooyu, rawatina nag biir Iraq. Biir Iraq nga xam ne foofu moom waxuma la rek Iran moo leen di song rek, waaye ñi fa nekk dinañ songu camp militaire yi, song boo xam ne mosu koo gis. Waaw, kon Trump bëgg na lool, bëgg na lool Amérique dugg ci xeex bi. Waaw, waaye nag américains yi duñ ko ci seetaan, ndax xam nañ li leen di xaar bu boobaa. Hadaf bu yomb la ñuy doon, seen camp yi bëri na, li fa nekk ci ay matériel bëri na, milliards yi ñar a yàq buñ songee seen camp yooyu bëri na. Li Trump di dajale ci xaalis di ko créer ci ay taxes, ay daraay yi nga xam ne mu ngi koy teg gaay yépp, lépp dinañ ko ñàkkaat bés buñ songee Iran, ndax seen camp yi jege na lool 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 lool, te li fa nekk ci ay matériel kenn xamul nu mu toll. Kon ñaari yoon la Iran di lor, ñaari yoon la Amérique di loru bés bu songee Iran. Dina loru ci yàq bi ñuy yàq ay camp militaire am, rot ay bakkanu américain rot foofu. Ñaareel bi it dina yàqal ay alliéem.
Muy dëkk yooyu noonu, dëkk naar yu bëri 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 bëri, song biñ leen di song du yem rek ci camp militaire yi, mais ñoom dina def taasir ci ñoom. Kon Amérique moom bokkul ci maslaham mu song mu bashir. Waaw, ni ko Mursid waxee, loolu moom Amérique dina ci xalaat xalaataat ci. Gis naa nag Trump mu ngi def ay waad naan nangam, waaw, semaine bii di ñëw dina gën a métti. Lépp pour lan la rek? Pour ay sóob la rek, du lum gëm. Waaw, du Amérique du gaaw a dugg ci mbir mi mu bashir, bëgg na ko nag lool.
Ok, Serigne Babacar, ma occasion waale sax ci sa wax ji poser une question bu concerné maanaam dugg ko États-Unis ci biir guerre bi, dugg ci directement. Est-ce que jàpp nga ni loolu bu doon am en tant que États-Unis, nga xam ne xam nañ ni réew la moo xam ne congrès ba dafa am doole trop, est-ce que jàpp nga ni bu ci bëggoon a dugg, est-ce que duñ ko jaarale ci congrès bi ba pare, jaarale ko ci ni Amérique dafa bëgg dugg ci guerre bi contre Iran? Te boobaa congrès bi ñoom xam nañ ni àddina bi fi ne li fi tàkk ci ay guerre dafa bari. Russie ngi nii di jànkonte ak Ukraine, Chine ak Taïwan doy na leen soxla, Corée du Nord, Corée du Sud noonu, te diggante Inde ak Pakistan ba léegi nii liñ ci bëgg dëgg-dëgg amaguñ ko, parce que xëy na ñu ngi maslaane.
Ziar naa la bu baax a baax. Xam nga, gis nga missile Iran yi, buñ fàtte ne Iran mu ngi doon jaay Russie ay missile. Xam nga missile yi mu doon jaay Russie du ay missile yu ñàkk solo wala missile yu xadim yoo xam ne yàgg la, déedéet. Loolu Russie soxlawu ko, ndax am na ci lu dul jeex. Kon Russie en tant que Russie, ku xam Russie ci wàllu guerre, ci wàllu armée, bu demee bay jënd ay missile ci Iran, nga xam ne kon Iran denc na lu rëy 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 rëy. Kenn du tàmbale xeex nag jël sa kàttan nag li nga am yëpp wane ko, déedéet. Iran mu ngi ñëw, Iran ngi ñëw parce que day sóoraale lu bëree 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 bëri bëri. Waaw, am na lu muy xaar, am na loo xam ne daf koo denc ne tekk di xaar. Israël mu ngi yàq dëgg la, waaye nag noon la boo xam ne bi day yëngal rek, da lay yëngal pour nga yëngatu. Boo ràññeewul noonu nag nar a génnee li nga am yëpp, xamal ne am na beneen noon bu nekk ci ginnaawam. Iran mu ngi xaar noon bi nga xam ne moo nekk ci ginnaaw Israël. Waaw, kon moom du génnee lim am yëpp. Waaw, dina leen ci wan nag comme ni nga ko waxee nii benn benn rek, mais Iran denc na lu rëy a rëy rëy rëy.
Te man am na benn kii boo xam ne gisoon naa ko, ñuy wax ni Donald Trump ci boppam mi ngi doon waxtaan ak Russie pour Vladimir Poutine mu mën a dox ci diggante Iran ak Israël, ndax xam na ni Iran allié la, te itam am na ay bonne relation tamit nag ak Israël, malgré nag Poutine moom mi ngi ñaawlu bu baax, waa Russie ñi ngi ñaawlu bu baax a baax attaque yi nga xam ne Israël mi ngi koy def ci Iran. Yàgg nañoo condamné nag wax dëgg Yàlla Israël ci génocide yi nga xam ne mi ngi koy defale ci Gaza, mais teewul nag Israël ak Russie am nañ ay bonne relation. Ba tax na ñu ni woon kii di Donald Trump mi ngi waxtaan ak Poutine pour que Poutine mën a def médiation entre l'Iran et Israël. Te jàpp naa ni loolu tamit intérêt la ci États-Unis, ndax bu sañoon doomam ji ñuy tuuma itam ñu ba.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki groupe Jamaatu Islam Bayna Naas, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp, macha Allah, di baalu ñëpp àq aussi, macha Allah, di leen baalu àq. Taalib Sëñ Moustapha, non, man dégg naa ne sax comme Amérique bi mu defee déclaration, moom dafa waxoon ne day dal ci kaw Iran, xam nga, mais man am na yeneen information yu ma jot sax ne congrès bi ci boppam ñoo ci àndul. Xam nga Amérique pour ñu def dara fokk congrès bi da ciy ànd, président bi ci lay mën a déclarer, moo xam guerre la, moo xam lu mën a doon. Mais bu dee congrès bi ànduñ ci, président bi du mën a def loolu. Loolu itam dégg naa ko. Beneen bu ci des itam mooy Iran, maa ngi gis ci yenn plateforme yi ne dafa am missile boo xam ne comme missile Fatah, tur bi noonu la tudd. Maa missile bu ko sànnee buy dem, par exemple day xaaj, day daw ba mu yàgg mu mel dafa dagg ci digg bi, am quatre tiers yoo xam ne ñoom dañuy dem quatre bopp. Bu dee ba ci kanam itam day multiplier waat encore. Léegi nag bu dee Israël dafay capter bopp yum capté yooyu rek lay am, mais yeneen yi ci des yëpp day wàcc.
Loolu itam am na. Waaye nag xalaa kulli haal lu mën a xew daal, Israël moom yàlla na Yàlla rëq ndigam rek, lu mën a xew yàlla na Yàlla rëq ndigam ak képp ku koy jàppale rek incha allah. Mais Amérique moom wax ji mooy ëpp rek, mais foog mu dugg ci guerre bi, ndax dugg ci guerre yombiwul noonu, te guerre moom boo ci duggee li la ci dugal génnewul la ci, te li ngay yàqule moo ëpp li ngay defar. Te Amérique dafa nekk ci ñaari guerre froide instant bi ni, benn bi moom ak Chine ci côté économie, beneen bi moom ak Russie ci côté armement. Te bu duggee ci guerre ñaari dëkk yooyu yëpp benn bu ci nekk da nga koy raw, Chine da koy raw ci économie, Russie da koy raw ci armement. Te bu boobaa Amérique dana yàqule loo xam ne ba àdduna tukki ba moytu dootu ko jot, te première puissance du monde bi mu nekk nii da koy ñàkk moom bu boobaa. Te Iran li muy jëfandikoo pour nërmeel Amérique, loolu yëpp moom ci dëkkam la koy defaree, du ko coûter sax presque ay milliards yu bëri, te Amérique dina ci yàqule ay junney junney milliards moom.
Missile yi daanu ci Israël daal bokk na ci liñ sabab ci 1500 amatuñ fuñ dëkk, lu mat 1% ci askan daal amatuñ fuñ dëkk, te dañu daaneel ci ay tabax lu mat 100 ci ay tabax yoo xam ne danañ ko daaneel. Vidéo bi nag Iran la xewee de, mooy télé bi ñu doon bomba daal. Li tax ma dugal ko moo ñu jàngat. Xool leen avant bombe bee ñëw, xam nga kon yëg nañ ko avant boobu bee ñëw, yaa ngi gis ñu dugg ci studio bi naan allahu akbar allahu akbar, ñëpp di ko wax. Xool leen tamit ginnaaw bi bombe bi dalee ba soxna si wàcc génn noonu, yaa ngi gis ne am na ñoo xam ne ñu ngi continuer ba tey ci machine yi ci bës ba ci ki ci mujj, gis nga ni dañoo ñëw jël si ko, dañoo ñëw daal di koy jël si mu doo génn. Xoolal ñuy continuer di wax allahu akbar te ginnaaw bi missile bi dalee ba noppi de. Léegi xoolal ñii ak ñee nga xam ne ñoom yuuxu dong boo ko affaire bi defee ñu saw seen tuba yi.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jamaatu islah bayna nas, maa leen di siyaar, alhamdulillah. Taalibe sëñ Moustapha, man de ab yahut ak ab xéeféer daal ama ci moom dara lu may wóolu. Nañ bàyyi suñu xel ne waxtu wu nekk Amérique la mu wax, man ci ma gëm bis bu rafet lay xaar rek, waaye waxtu wu mu ko mënee te yëg ne bu ko defee dara du ko ci fekk rek dana ko def. Waaw, même man allié yi may dégg ci Iran yi yëpp sax man daal taxul sax ma wóolu leen, man taxul sax ma wóolu leen. Iran daal li ma gëm mooy moom na fas yéene sukkandiku ci dooley boppam ba nga xam ne pare na ci boppam gépp anam, ci ni ko aaya bi waxee, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa min ribaatil xayl. Waaw, ribaatil xayl mooy daas fanaanal, maanaam daal na fekk ne ngàndaay yu ngeen war a jëflanteeg ñoom yëpp xeewa ngeen leen ba pare, maanaam xam ngeen leen ba teg di xaar, nga xam ne da ngay xaar rek. Waaw, ñoom buñ bëggee def dara nga mën leen caa def lu kenn xamut. Waaye lu dul loolu damaa gis ne man Amérique mii waxtu wu ne mu ngi jéem ñu mu convaincre ci suuf. Kër bu dee ba gis ne bu dalee kaw Iran li mu bëgg dana ko am, te xëy na maanaam du ci am benn menace bu ko ci xaar rek dana ko def. Waaw, moo tax daal man daal ay liñ naan ay ñu ngi la semaine prochaine danañ dugg ci guerre bi yu kenn xamut ak yooyu noonu. Iran waxtu wu ne na pare rek, li ko daloon daal bu mu ko daati moom waxtu wu ne na gém bu yëg ne wala gëm ne gars yi ñu ngi ci yoon di ñëw. Waaw, nga xam ne moom dara du ko bett, kenn du ñoom ñoo bon, Yàlla nañu torox ñoom ñëpp.
Suur aadu suur bu Iran nee na yàq nañ li Israël di défendre jawwam, yàq nañ ko ba noppi. Jaww Israël ubbeeku na ci seeni sawaarix, ci seeni missile ak seeni drone.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi ziar bu baax a baax a baax, tabaarakallah. Ah, information yi am na solo lool te neex lool, neex a dégg. Ah, baax na. Léegi nag lii leer fi lay leere, su fekkente ni jaww ji moom ubbeeku na noonu, ñu fas yéene fanaan yi dóor faw baay ji muy Trump dana géem a karkaral doom ji, moom dana géem a waggar doom ji, te bu géemee karkaral doom ji nag, ah, lii neex ci lay neex. Waaw kay. Wa jaala kalimata alladina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya. Allahu akbar.
Porte Bi wax ji vidéo bi nag yoon naa ko daa gudd nag, moo tax wàcce moo sax 2 minutes la, waaye wax ji daggit bi neex na ma ci lool. Lim leen ni benn ngeen tànn dee ci dëkk sawara, wala ngeen tànn musal seen bopp génn daw daw suñu misil, daw suuf si nga xam ne seeni maam ñoo ko nangu woon. Waaw, vidéo bi nag dafa xaw a gudd te instant bi li ma wàccee dafa bari lool ci ay photo, ay bind sama mémoire bi. Damay supprimer rek, léegi da may toog benn diir bi yàgg di supprimer yu bare bare bare, moo tax vidéo bi dafa xaw a gudd, 2 minutes la te perse lay wax sax, su ma ko wàccoon tamit daanaka duñu mën a jariñoo ci waxin ji.
Ok, sëriñ Ousmane Seck, ñu ngi ziyaara bu baax. Waaw, baax na. Waaw, ok, jërëjëf. Waaw, li nga wax mooy li wér moom. Te man Iran gëm naa ni lii leen dal bi passé nii ba ñu rayeloo, maanaam ci benn bis benn frappe daanaka nga rayandoo ci lu bare bari ci ay dirigeant, doo mu ni dana ko gaawate dal moom bu soobee suñu borom. Dana ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Li ci topp mooy Trump li muy wax samedi bi di ñëw ak dimanche bi di ñëw, suba dinañ xëy dal ci Iran. Te dégg nga ni ko Serigne Babacar Sylla moom waxee, nga xam ni ba mu bëggee dal ci Iran, congrès bi dañ ko rejeté ndax xam nañ conséquences yi lañ ci mën a fekk. Léegi nag boo gisee maanaam menaces yi muy def yëpp, xam naa dafa bëgg Iran daal koy njëkk a attaqué. Bu ko defee nag boobaa ñu ni Iran moo tooñ, bu ko defee mu jéem a song Iran. Te boobaa yaakaaruma boobaa kon congrès bu Amérique bi dina ko tere. Bu ko Iran njëkkee woon a song, njëkk a song ay basam, rey ci leen ay militaire am, boobaa yaakaar naa bu leen di song du ko jaare ci congrès bi. Waaw, du ko jaare ci congrès bi. Mais nag comme songu gu ko moo tax muy menacé ak a wax ngir bëgg, xam naa Iran daal di njëkkee loolu. Waaye li nga wax rek, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Loolu rek Iran man jàpp naa ne bàyyi gi ñu ko bàyyi xel moo taxoon ñu doon liggéey ay armes lourdes, ay armes yu fort, ñu di ko liggéey nag discrètement, di ko liggéey silencieusement, nga xam ne kenn xamut. Ndax bañ nañ ko ba li média israélien yi xamle mooy ne Iran missile yi mu jëfandikoo tey jii, maanaam ay missile yu inconnu la, yu ñu xamut la, xamuñu ko ci wàllu arme, xamuñu ko. Kon mi ngi doon liggéey silencieusement ndax waajal lii, xamoon ne li ko mën a fekk, li ko lii lan la ko mën a jural. Kon moom mel na ne préparé ne bopp.
Sara ñi tàmbali naa yuuxu ci Jalwaan ngir tiit goo xam ni mën naa am kii yaa ngi koy missile yi daal, kii yi bokk drone yi def mel ni drone yi lañ wax moo tàmbale, moo tax yuuxu Israël yaa ngi tàmbali waate yuuxu ci Jawlaan.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi. Jamaatul islah bayna naas, waaw, lii lañuy wax léegi rek. Bari nee nañ mun ko Netanyahu daal génn na ci tekkaaral gi mu nekkaaroon nekkoon daal jéem a wax Israël yi dëgg. Moom léegi nangu na ne ñoom daal ñu ngi dal seen kaw bu baax a baax. Waaw, moo tax mu ne ay perte yu bari ñoom seen biir ñoom ñu ngi koy gis ñoom Israël, teg si nag yu métte métt yu dangereux daal, yu doy waar. Loolu daal la mujjee wax. Xam naa peuple bi dañ commencé ñàkk essence ak yooyu ak yu ni mel, ak ñàkk fu ñu dëkk fa suur. Loolu moom il faut ma dalal seen xel tuuti. Jërëjëf.
Maa ngi ziar. Léegi ñaari vidéo yi mu dugal, benn bi da wax ne nee nañ comme infijaar dafa am ci Tel Aviv te amul sirène yi sonné wuñ daal. Xam naa kon mooy missile sijil bi ñu sànni woon tey ci ngoon, xam naa yooyu ñoo def yooyu. Même nee nañ tamit amaan na yeneen saarux yoo xam ne wadd nañ ci yu jóge Iran yoo xam ne wadd nañ ci digg Tel Aviv. Kon yooyu mooy sijil yaakaar naa, ndax yooyu dafa mel ni waxoon nañ gars yi affaire yi mënu koo gis.
Jamono ci jot na de, daa mel ne maanaam est-ce que dégg ñu ne Trump day waa joxe ndigal ngir ñu door ci ko Iran. Dañ doon tiit ba est-ce que amut tiit naa de.
Waaw Moussa, maa ngi lay ziar bu baax. Ñun ñooy waaj loolu, ñu koy waaj. Ah, man de gis naa léegi nii léegi waa Tehran ñu nekk ci mbedd bi ñi ci guddi gi, nekk seen i moto, ñoom ñëpp yor seen ay drapeau kay. Ñan la wax ñu waaj ñu def loolu?
Wet journal daal nee na daal Al Jazeera bind nañ ne maanaam nee nañ am na ay sources jigéen Maison Blanche nee leen maanaam am na yaakaar ci ne Trump dana joxe ndigal ci ñu door ci ko Iran. Waaw, Trump américain daal moom dana joxe ndigal maanaam américain dugg ci guerre bi. Mais loolu tiit naa ko lool, man daal loolu dong mooy sama tiitaange.
Man daal loolu dong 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 laa tiitaange, ndax doole daa yomb sëñ bi.
Waaw, salaamaaleykum Imam Moustapha, maa ngi lay siyaare, di siyaare groupe bi ñëpp rek. Imam Moustapha, loolu jërut tiit de. Attention, yow da ngaa jàpp ne bu duggoon ci guerre bi dana tax guerre bi yomb ci moom. Man gëm naa ne bu ci duggoon du tax mu yomb ci moom. Gëm naa ne bu ci duggoon it gëmuma ne dana ci jëlee ndam de, du yomb ci moom de. Waaw, loolu moom leer na ma nañ, du yomb ci moom.
Imam Moussa, maa lay siyaar, dafay tee bàyyi ci jàmm. Loolu jërut tiit de, maanaam doole yi yëmut, waaye xam nga Amérique bu duggee dafa dugg ngir jàppale Israël. Iran am na ñu mën a dugg ngir jàppale ko. Waaw, su ko defee yëf yi moom ku man sa morom duma rek lay doon. Waaw, ndax Amérique dafa dugg ngir jàppale Israël, meneen réew mooy jóge fële ñoo jàppale Iran dugg ci moom it. Bu Amérique dóoree mu dóor, te moom bu comme ni Amérique di amee possibilité di dóor Iran, moom noonu la amee possibilité di dóor Amérique. Bu bëggee dóor sax dóoraale Israël. Waaw.
Kilifa yi, ziar naa la, lépp jàmm. Ah, Amérique de maanaam am na doole lool nag, mais moo gaajee yam rek, parce que Amérique gis nga maanaam bu yàggul leen ko dàq Afghanistan. Barki dem moo njaay gis nga ko, dana woon maanaam feeg rafut waa Yemen moom mooy outil yi du fa jóge. Gis nga ko na mujjee. Barki dem moo njaay gis nga bi ñu duggee ci guerre Iran bi, ci leen bëggoon rey njiitu outil yi aussi. C'est la même chose, waa Israël ñoom ñoo ko bëggoon rey boobu. Maanaam wax li nga bëgg wax ci sa làmmiñ man ko wax, mais def moo jafe. Wax li nga bëgg wax def ko, wax ko yomb, mais def ko maanaam moo jafe. Parce que Israël mii bu ko leeroon ne maam bu duggee ci Iran maam lii la fay fekk, am naa ci yaakaar maam duñ dugg. Mais xamutoon ne maam lii la fay fekk, xamu ko woon. Xamutoon ne maam ñoom jàppoon nañ maam Iran maam àgguñ ci avancement bi.
Di siyaare sama mbokk bi, may lay siyaare. Daal moom damaa jàpp ne bu ci duggee moom lii dee mën naa bari lool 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 lool. Daal fekkoon nit ka nekk Amérique nit la, arrêté guerre bi, ñu ko dem ci négociation moo gën. Ah.
Ok, macha Allah. Jamaat islam, sama sëriñ, maa ngi lay ziara. Jarta tiit, wallaay bul tiit, ndimbalal Yàlla day xam te insha Allahu taala Iran dina nërmel angal, dina nërmel Israël ak képp koy jàppale. Amérique sax bu ci bokkee ak ku ci mën a bokk da nga nërmeloo. Loolu moom insha Allahu taala lu Yàlla dogal la ba pare. Waaw, jarta tiit de, jarta tiit. Waaw, jarta tiit, insha Allah. An nasru muhaqqaq bi hawlillah wa quwwatihi. Loolu jarta tiit insha Allahu taala.
Serigne Baba Touré, ñu ngi delloo ziara. Li Iran la départ, Iran la départ tey jii nii. Waaw, gis ngeen yahud yooyu nekk ci biir New York yor ay drapeau Iran di wax ni ñun bëgguñoo xeex ak Iran, kon xeex bi na dakk, bëgguñoo xeex ak Iran. Iran de xaw ma ko bëgg a xeex ak moom, xanaa koo xam ne ak dundam daa mat wala mu bëgg ak dundam mat, dafa bëgg anticiper ak deem. Iran de li wér te wóor mooy li ñu yor ci xeeti ngànnaay te man yii bu dee lancement bi xam naa ne film ba fu mu jëm ak yahud yi xaw ma ko. Laanatullahi alayhim ajmain, Yàlla bu Yàlla bàyyi kenn ci ñoom, xanaa ku dul ku mën a mu ci moom ëpp yërmande.
Waaw, te ay solo maa lay siyaare bu baax, yaa ngi ci jàmm. Maanaam yahud yi soof nañ tey waate, maanaam ñoom baax na dof dof rek. Iran daal bu ñu yëg ne sax maanaam may wax ñu naan ay bëgg ñëw xeex ak Iran. Waaw, waaye léegi bëgg leen xeex Iran, lan moo tax ngeen koy bombardé bay rey ci moom ay kilifa ñi kun yàpp ci boppam laa.
Waaw kay, lii Corée du Nord la, maanaam seen ministère des affaires étrangères bi mooy wax loolu, di wax ni ñu ngi ñaawlu di condamner fermement attaque yi nga xamante ne Iran ñu ngi koy attaqué Iran di rey nit ñi foofu, ñu ngi koy ñaawlu. Xam nga seen président bi moo waxoon ñu ngi ci ginnaaw Iran, dinañ ko jàppale lépp lu mu laaj. Lii nag seen ministère des affaires étrangères bi moo xamle loolu, di ñaawlu di condamner fermement li nga xamante ni mooy agression yi Israël di continuer di def fële ca Iran.
Suñu Touré, maa ngi lay ziar. Waaw, li ma gis ni nag moo waral Iran wàññi dóor bi. Xam nga Israël du dóor bu njëkk ba 100 avion lañ wax ne moom la dóor la dóor, avion yi sans plaque yooyu 100.
Iran bi muy fay dafa fayoo 150. Léegi nag Israël nag moom mi songoon song boobu, moom moo mujj léegi bu dee dugal di dugal ay ñaar ak ay ñett, di avions yi dematul, lim bu bari dematul. Léegi nag Iran comme moom day fayu rek, te ñoom dañu daa mel régal boobu dañ koo fonk daal. Ñoom it ay fi ne nii ay 30 diggante bërki démb, xam nga bërki démb ba léegi daanaka ay 30, ay 20, ay 20, ay 30 rek la ñu yónnee missile yi. Comme Israël mi songoon moom wàññi na li muy songe, ñoom it xam naa ñu wàññi li ñuy songe ñoom it, noonu la, loolu la rek. Waaw, bu dee nag ci côté comme jot ci xew-xew bi biir Tel Aviv moom yombul instant bi, même télé yi sax amatuñ ko, Al Jazeera yëpp ci yem. Comme ñun ñii ñu ko ñàkkee noonu lañ ko ñoom ñëpp ñàkkee, ndax Israël ñoo jël dogal boobu. Léegi même Al Jazeera yi muy am sax mooy comme yi ñu am ñun ñii rek, ñi nga xam day jaar ci ñi nekk Liban wala ñi nekk foofu Haman ak xeeti réew yooyu daal, bu leen missile yi romb wala ñi jige lool, nga xam ne bu missile bi tollee ci waxtu wàcc da nga gis mën nañ koo filmer ba mu wàcc, ba nga gis ni dal na, ndax bu dalee da nga xam ne dal na, ndax am na benn kii bu xonk bu muy def nga xam ne lii moom dal na fi mu jëmoon. Yooyu rek daanaka lañ mën a am, même télé yi sax yooyu lañ mën a am, ndax Israël dañoo aaye filmer bi ci biir. Moo tax fi ne nii pour nga xam dégâts yi du yomb, xanaa sukkandiku ci bind yi nga xam ne yenn taskati xibaar yi nga xam ñoo fi teewal yenn xibaar, yenn télé yeeg yooyu ci biir dañu ko bind comme di wax dégâts yi nu mu demee, fi mu dalak. Léegi-léegi ñu gis ñu bind la infijaar am na bërëb sàngam, yooyu rek ci ngay mën a sukkandiku fi mu ne nii. Gis nga nii lii rek lañ ci mën a am comme bii nii, bii léegi la nii, léegi léegi léegi. Waaye gis nga nii ñu ngi soree, waaye teewul yow yaa ngi xam ne yii mi dal na, yaa ngi gis ni muy tàkkee bu dalee. Waaye nag pour nga am information ni ñu ko daan amee jige ko xam ne mi ngi nii, loolu mooy jafe.
Corée du Nord ba léegi, Pyongyang defe naa xëy na mooy seen, comme ni ñuy waxee Russie ñu ni Moscou, Chine ñu ni Pékin, Amérique ñu ni Washington, xëy na comme yu mel noonu Pyongyang. Mu ne daal mi ngi ñaawlu bu baax a baax nag lii nga xam ne moom moo di bombardement Israël yi muy def ci kaw Iran. Te itam mi ngi artu ki nga xamante ni moom moo di Washington muy Amérique, mook ñi nga xam ñooy les forces européennes, ñu bañ a dolli matt ci safara si, maanaam bañ a yokk xeex bi, te moo di ñu bañ a ñëw di jàppale Israël contre Iran, ndax su boobaa ñoom itam danañ ci tàbbi. Moo tax ñu ngi moytandikuloo Europe ak ñi nga xam ñooy Washington muy Amérique ñu bañ a dugg ci guerre bi.
Waaw, Saliou Cheikh Moussa, daa mel ne dégg naa ci benn kii buñ fi indi woon, ñu ne ñoom ñu ngi ci doon wax naan maanaam saa yu Iran sàkkoo ci ñoom ñu dugg ci guerre bi rek, jàpp ne ñoom dañ ci tàbbi moom. Waaw, waaye xam naa ne moom yëf yi moom bu dëkkut, yaakaar naa dootuñu xaar Iran naan leen dugg leen ci, da nga xam ne dugg ci jot na rek ñu tàbbi. Parce que Israël moom dafa doy waar. Waaw, dafa doy waar. Te Hezbollah it gars yi dañ leen a piégé. Waaw, gars yi dañ leen a piégé. Seen mbokki naar yooyu, xaw ma ay naar lañ, xaw ma sax lañ, ñoo leen piégé ba yóbbee leen lii lépp. Waaw.
Ñu ngeen liggéeykatu Siin yi nekk Irak na dañ fa amee sànc, ñoom ñooy filmer nii missile Iran yi ñuy jóge jëm fee, ñoo koy filmer nii. Waaye ñoom sax dañoo kontaan, xool leen ñi ngi reetaan ak yu ne. Poutine moo wax, mooy firndeel fii nii, day firndeel ci ginnaaw bi mu waxtaan ak taskat xibaar yi léegi, daa mel doon na def benn kii, xam naa ci la ko waxee. Mu ne mi ngi firndeel ni Iran am na ay usines yoo xam ne ñi ngi ci suufa suuf te dara laalu leen. Am na ay usines yoo xam ne ñi ngi ci suufa suuf te dara laalu leen, mi ngi koy firndeel daal. Waaw, mi ngi firndeel loolu nee na. Te ñu ngi dëppoo ak Iran tamit ñoom.
Serigne Saliou, man de waxuma la dara, mais maanaam espèce force bi nga xam ne moom la missile yi di déclenché, maanaam moo njëkk a tiital, moo njëkk a tiitli daal, moo njëkk a raglu missile yi, maanaam seenu départ rek boo koy xool rek maanaam oh allahu akbar. Seet Iran ñoo dégg njàngale ma, Iran ñoo dégg njàngale ma, Iran ñoo dégg njàngale ma. Ñoom de waajal nañ bu baax seeni noonu, doon ko liggéey nag discrètement, nga xamante ni dañuy tekki rek nekk ci seen bopp, ndax xam nañ ni bis maanaam fan yi ñu dëkkmal ak yi ñu jàll, Iran yàgg na ko séntu daanaka ci dundam.
Iran kay seen usine yi bu fekkoon ci kaw rek lañ ko def, danañ cuune dëgg, wax dëgg danañ cuune dëgg. Waaw, waaye fan denc seen missile daal daa mel ni Fa la usine ya nekk. Waaw, ne Israël moom amul capacité ci genn wet man fa dóor ba jeexital fa dara. Waaw, boo gisee Iran bi ko Israël songee, dégg naa mu ndox def déclaration ne fayu ma damay xeex, waaye ci biir loolu ñoom defoon nañ déclaration boo xam ne dañ ne Iran maanaam misilam yi am solo jëfandikoo ko, ndax xam ne ci kanam tuuti dana xeex contre benn coalition. Kon loolu mi ngi ko doon bàyyi xel. Waaw, fi mu toll nii Amérique gii nekk fi naan danaa ci dugg ak du ma ci dugg, na xam ne même bu ci duggee du doon lu bett Iran daal, fekk na Iran moom waajal ko bu yàgg yàgg. Waaw, Iran moom waaj nan te waajal nan lu baree bari. Waaw, xam nañ ni buñ xasee ba tàmbali guerre moom ñeeni jàkkaarloolu day bari, du doon kenn. Waaw, moo tax jël nañ seen matuwaay yi ci mat sëkk. Yàlla na su borom gën a kàttanaat ak te jox leen ndam lu kawe kawe. Ñoo suñu mbokk yi ca Palestine, waa Hamas ak waa Saraya Quds, ñoom ña ngi def liggéey bu rëy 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 rëy, wax dëgg ñu ngi def liggéey bu rëy de moom. Waaw, fan yee maa ngi dégg ay soldats Israël yu ni rey ay ñu am solo sax ci seen kii, ci seen armée bi.
Kon mbokk yi, missile boobu ngeen gis moom la ñu tuddee Sijjiil. Sijjiil lañ ko tuddee, waa Iran ñoo ko tuddee Sijjiil. Gis nga li ñu bind foofu, inna minal mujrimina muntaqimuun. Kon missile bi mi ngi noonu, wax nañ ni tey jii incha allah la war a départ Iran jëm fële ca Israël. Sijjiil lañ ko tuddee. Bi tarmihim bi xijaratin min sijjiil fa jaalahum ka asfin makul. Kon Sijjiil mi ngi noonu, na jóg ak jàmm te dem ak jàmm yegg Israël aku ay. Missile bi mooy missile Fatah bi nga xam ni moom la Iran faagaagalee lu baree baree bari ci biir Israël démb. Missile bi mooy Fatah, cey Fatah.
Talib sëñ Moussa, salaamaaleykum. Lii moo lay wan ne Iran ay borom xam-xam na. Hassan Nasrallah bi mu fi gaañu léegi ak Yahya Sinwar defar nañ fi missile yoo xam ne mën naa faagaagal. Tax sama gars yi borom xam-xam lañ de.
Nguur si de moom loolu dong muy am dundam, arme rek. Est-ce que du li mu yor ni, est-ce que du liñ joxoon waa Iran? Ndax dégg naa Iran, dégg naa ci benn documentaire ñu ne Iran jour yi njëkk yi ndekki li mu doon sànni du ay missile, ay panal yu njëkk yooyu ñu woon gis noonu muy toj noonu ci kaw ak ay Israël di ko bombardé noonu ci seen kaw jaww ji. Nee nañ yooyu yëpp ay panal la yoo xam ne panal la, ay panal yoo xam ne xam nga chinois yi la ñuy wax, xam nga coréens yi ñoo leen ko joxoon. Yooyu ñu doon njëkk sànni, boo yéexee xaw yooyu dong lay yore, kii nii boo yéexee yooyu la yore. Waaw, waaye kay ziar naa ko. Ñu ni ay panal la, ay panal la yu njëkk yi, du ay bomb, du ay missile original. Nee daal dañuy def bu ñu yëkkatee lu mat 10 rax ci lu mat, rax ci ñaar yoo xam ne original la, noonu lañuy def. Mais fan yi njëkk yi ñu doon bomb, yi ñu doon sànni ci jour bu njëkk, ci jour fay boobu noonu, yu ci bari, ndax lim bu bari boobu man jaaxaloon na moom, demoon na ba egg 200 000. Biñ tàmbalee 150 yi, biñ demee ba ci suba gi, ba ci kii bi noonu, ci guddi gi noonu, wax nañ li jot a dem doon na 200. Fekk wax nañ yu ci bari ay panal la, panal. Waaw, am na ñu ni sax même panal yooyu li njëkk a indi ay jafe-jafe ci système défense bu Israël ci la bàyyeekoo, ndax nee na panal yooyu dafa amoon ay yu ci nekk yoo xam bu tojee yooyu da doon tas, te yooyu mi ngi doon jëm ci système défense yi. Am na ñu ni ci loolu sax ci la njëkk indi ay jafe-jafe ci système défense bu Israël. Loolu moo taxoon gis ngeen biñ xëyee suba rek Amérique jabaat ay oto yooyu noonu def ci système défense, oto yooyu di def ci défense noonu, ñu yeb ci lu bari jëmee ko foofu noonu. Ñi am na ñu ne Ukraine la jóge, am ñu ne xawma fan la ñu wax ne fa la jóge.
Iran wax nañ lu tull ci 20 at yoo xam ni dafay liggéey ay arme képp di denc 20 ans. Te dégg nga tey jii leeral bi la Serigne Saliou Top leeral démb la, defe naa xawma tey, ni Iran at mi danañ ci defar lu toll ci 22 000 missiles, 22 000 missiles, te 20 ans ferme yoo xam ne Iran mi ngi liggéey ay missiles am, mën na am sax lu ko ëpp di liggéey di denc rek. Xamoon na ni yàgg yàgg ci moom lañ jëm si, ndax li ko boromam jaral, li leen diine jaral, li leen défendre ay musulman jaral, Dana tax ñëpp teg leen bët ci jéem leen a faagaagal. Moo taxoon mu waaj bisam bii. Waaw, xamoon na ni bis bii dana ñëw, xamoon na ni fan yi dana ñëw, te xam na ñi koy songu. Wallahi moo tax wallahi wilayatul muttahida muy les États-Unis góob ma mukk ñu dugg ci guerre bi, wallahi alazim yaakaaruma ko de.
Fi mu ne nii système Amérique daanaka système défense bi fi ne nii bu américain da moom mooy def liggéey bu ëpp solo sax ci Israël, ndax Israël moom daanaka ci bari kiyatul fonction doxatul normal. Démb ak bërki démb ñaari bis yi ku ci nekk xam na yu jub daanuwaat.
Waaw, Serigne Ali Diagne, ah Iran Perse sëñ bi ñii dañoo pare démb tey doog a ñëw. Waaw, ñii dañoo pare démb tey doog a ñëw, te li ci gën a yéeme mooy xaar gi ñu xaar ban tooñ leen tooñ gu fés. Ndax jamono bi ñu njëkkee rey, jamono bi ñu reyee ki nga xam ne moom moo di Ismaïl Haniyeh ca Tahran, jamono boobu jullit ñu bari bëggoon nañu Iran def li mu mën lépp faagaagal Israël. Ndeke boobu c'était pas le moment. Ak ñoo xam li ñuy def. Am na quelques missiles yu ñu fa jot a sànni, te malheureusement neewoon nañ deful benn dégât, maanaam amul benn mort boo xam ne signalé nañ ko. Ndeke boobu Iran dañoo xam guerre, wallahi Iran dañoo xam guerre. Xam naa est-ce que xam nga ni loolu moo tax xam naa ni Israël yàpp ko. Ndekete dafa bëggoon a am preuve bu leer ba buy def Israël doom àddina bépp ci ànd ak moom. Fi ne boo xoolee réew yi ñëpp ànd ak Iran ci cong gi muy cong pour le moment nii, dañ cee ànd ak moom ndax jëf ji Israël def dafa ñaaw. Te tey
Waa Hizbullah, waa Kataibul Hizbullah fil Iraq wax nañ de, gëstul xibaar boobu daal mel ni wax nañ de.
Te tey jii nii lii mu teg ci kaw Israël ba nga xam ne ñëpp a ngay génn réew ma, ñëpp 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 a ngay génn réew ma, la fa gën a baax lépp mu yàq ko. Tey jii ci gàttal rek, bu doon ni bi mu reyee Ismaïl Haniyeh la def loolu, kon dañ naan ko sa lii ëpp na, payu ga ëpp na. Mais fi ne nii bu raafaloon Israël ba muy doon dóom itam, danañ xam ni kii li mu def dafa fayu. Waaw, parce que Iran am na légitimité fayu bu fayu ba mu gën a neex. Voilà, moo tax bombardement yi am solo. Kon Iran xam na bu baax li muy def. Ñun nag dañuy nekk ndeysaan des fois di joxe suñuy xalaat ak suñu yéene, mais Iran dañuy tekk xam li muy def di ko def.
Waaw, taalibe Cheikh Moussa, maanaam li ma doon wax keroog rek, maanaam boo seetee ci côté boobu Iran ak Russie ñoo xaw a yem. Maanaam li tax ñu jommal américains yi mooy américains yi dañ leen a embargo ngir daaneel leen ak sonal, teg leen ay coro daal. Léegi ci jamono boobu ñoom ñu tëju ci seenum réew di liggéeyee ay arme, dema dem ba am loo xam ne moo fawxa armée yi, ay arme yi Amérique am. Léegi loolu tax na ñu tiital américains yi. Waaw, moo tax pexe yi Amérique teg lépp ngir bëgg a wàññi seen doole, bu fekkee mën na ko ak bëgg leen daaneel lii, loolu képp a tax mu di ko teg. Waaye dana xam ne gars yi ba ni jug ma ngay nelaw de. Waaw, ndax daa teel a yëg boppam loolu. May première puissance, jàpp sa bopp suñ di noos rek, jàpp ne yaa ci nekk, jàpp ne gars yi dañuy toog di la xaar. Caaxaan rek, américain ñuy caaxaan dong.
Waaw, mais yow kii Serigne Saliou Top, loolu boo xoolee première attaque bi nga xam ne moom la Hamas attaqué ci 7 octobre 2023 bi, wax nañ ne nu mel noonu lañ leen def, maanaam dañoo sànni ay lu mel ni ay panal, ay faux missile xawma. Léegi seen doom d'affaires yi dem capté ko, ñoom nag ñu door a wàcc original, wàccee fa ay kii faagaagal ci ñoom lu bare bare, 1200 personnes, jàpp itam ci ñoom defe naa 250 personnes comme ay kii ay otage.
Wallahi ni nga ko waxee noonu la, wallahi ni nga ko waxee noonu. Ak it man li ma wax, ma ne lii bu amutoon Iran day xëy rek gars yi bombardé ko, parce que plan yi Mossad doon teg nii bu pare woon. Non, Iran day xanaa ko moom nit yaaw bi muy wax naan isqaatu nisaam lu Mossad def nii la foogoon ne du feeñ. Te lii dañ doon toog rek ni mu def Hizbullah noonu lañ koy def far mu rëcci. Moo tax ñi dee seen dee gi am na am ba métti na ci njaboot gi, waaye suñ borom moom ruu de moom faaw ñenn ñi. Mooy li ma benn waaye doon wax rek, mu ne Bañes dañ ko mosoon laaj ne lan moo tax suñ borom ne ittaqu fitna fitnatu laa tusib ittaqu fitna laa tusibanna lazina zalamu minkum xaasa. Dañ ko laaj aay jooju ne ki nga xam ne moom deful dara, maam lan moo tax Yàlla di ko ci boole? Mu ne benn sànqale moo lay matt nga reyaale yeneen sànqale te bokkuñ ci. Ndeysaan, tabarakallah.
Wallaay wér na ndeysaan. Cheikh al Islam radiallahu anhu wa ardah.
Na dëgg de, wallahi. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Wallahi, te ndax musiba bu li naan ay du yem ci bopp borom mooy li ci ne de, loolu la wolof wax de, waaye mooy lu wér de, Serigne Ali Diagne.
Daal bi Cheikh Moustapha, waaw, loolu laa dégg kay moom. Ñu ni yooyu ñun yu njëkk yi yëpp ay plan la. Man moom jaaxaloon na ma ndax 200 missiles moom ci génn guddi moom man jaaxaloon na ma lool, waaye ci ginnaaw bi daal daa ci am benn documentaire ñu koy génne nañ yi sax, génne nañ ko nii di ko wane ñu mel ak yooyu. Ñu ne yii la Iran yii la doon boole gi mu doon def, mu doon sànni.
Ah, Cheikh Saliou, ñu ngi lay nuyu di la siyaare, di leen jaajëfal yéen ñëpp. Macha Allah, am na solo lool. Waaw, mais xibaar bi wax ne Poutine xamal na ne dana jàppale Iran ci ay armes, mi ngi ko koy jàppale instant bii nii sax. Yaakaar naa suma jóomut armes yi mi ngi ci yoon, ay armes yu bari daal yoo xam ne war na ko yóbbu Iran. Ñu wax ne mais nee nañ ñoom guerre bi taxut ñu di ko jox, waaye dafa fekkoon ñu seqoon ko bu yàgg, mais armes yi daal en tout cas ñu ngi ko koy libéré. Loolu ndax lu wér la wala xibaar boobu?
Waaw, Cheikh bi, maa ngi lay ziar. Waaw, loolu gis naa ko léegi ci seen bi may jëlee kii ñu bind ko, waaye comme xamoon nañ ko moo tax daanaka man ni jëluma ko duul. Loolu moom xamoon nañ mën dana ne ndax Iran daan defaloon na ko Poutine ci bi muy xeex ak kii Ukraine. Kon moom loolu moom normal la. Gis naa ko, romb naa ko léegi, waaye man maa ko jëlul rek, waaye romb naa ko léegi ci kii ñu bind ko. Mooy bi muy wax fi mu doon waxaalee ni Iran yor na ay usine ci suufa suuf yoo xam ne dara laalu ko. Gis naa foofu ñu dugal waale fa kii boobu. Waaw, muy dëgg. Xool leen ministre intérieur bu jigéen bu Russie bi li mu wax, nee na réew yu bari am nañu arme nucléaire, réew yu bari am nañ ko, réew yu bari am nañ ko, te Israël songu leen. Nee na mi nga xaar ba xam Israël dana songu réew yooyu, ba ci Israël ci boppam sax